Mbokk yi di rafetlu bi ak Télévision Futurs Médias, benn waxtu jot na ak yéen kon ci xibaaru digg bëccëg bi. La ca gën a fës, anticiper philosophie yi ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo fas yéene def baccalauréat, ëpp lu toll kon ci 147 000 ci ay gone ñu xëy tegal leen ñaar ci épreuve, benn bi ci wàllu liberté, beneen bi réflexion philosophique. Naka la ko gone yi gisee? Xëy nañu seeti leen, di ngeen leen dégg wala seen suñu ndaw sur le terrain ca kanam tuuti. Étudiants yu université Cheikh Anta Diop ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekkee master anglais, ñoom it xëy nañu ko defee woon démb, daal di koy dabbaliwaat baara yoon ya ca biir université. Seen bourse la ñu bëgg ñu fay leen ko. Nee nañ dañoo sonn, dañoo tay, 8 weer kon na ci wàllu ko bourse boobaak léegi ca la ñuy daw, gisuñu ku leen ca tontu. Danañu ci am gan ca kanam tuuti, directeur des bourses dina indi leeral ca boobee situation. Moom Lansana Konaté des na ci dikk ca la nga xamante ni moom moo xew daara jamono ji ca daara yu kawe ya. Touba Toul, ñeenti village ñoom ñoo fa daal di génn seen i kër, ñoom it wàcc ca mbedd ma, rango morso yu xonq, ñu électrifié kon seen dëkk yooyu la ñuy laaj courant ba na fa yegg si. Waaye it ci wàllum ndox, forage ba ca boppam gis nañu ni dafa panne ba tax na jamono ji bu weesoo sax nit ña, jur ga ña ngay dund ay jafe-jafe kon yu mitti mitti. Latir se yàgg na fa reportage am ca kanam wàllu ko wérgu yaram diggante sciatique, hydrocéphalie ak ay infection. Loolu lépp kon ci wàllu neurologie mu di kon jàngoro yoo xamante ni taxawu ko yenn saay dafay jafe, ndax ñetti service cote neurologie ñoom ñoo am kon fii ci Ndakaaru. Spécialiste yi bëgg kon ku ko décentraliser ba moytul malade yi yenn tukki yeeg yenn xaar yu métti, waaye te plateau technique bi ñu gën ko defaraat. Ponkengo kon mbokk yi ni suñu yaatal ko. Mbokk yi di leen nuyu, di rafetlu ànd bi ak télévision kon Futurs Médias. Nañ leen ko waxee, anticiper philo yi la ñu koy tàmbale tey ji. Kon ñi fas yéene wuy tuuti kayitu baccalauréat googe ca la ñu sëgg bari woon kon loo xamante ni tàggat nañu leen ci ca cëppaandaw la. Ñaari sujet la ñu leen tegal ci tabal yi, benn bi kon soxal li nga xamante ni moom moo di liberté, ba ca des réflexion philosophique. Dinañ dikk ca kanam tuuti ca gone yi naka lañ gisee kon yooyu sujet. Feeg boobu ñu dem wutali kon Touba Toul ak askan wa nga xamante ni wàcc nañu ci mbedd ma di laaj rek courant ca seen dëkk ba. Nee nañ jafe-jafe yu rëy la ñuy dund jamono yi, waaye bu weesoo lëndëm googee ñu dëkkee, ñàkkum ndox it indi na leen ay tolof tolof nit ña, waaye it jur ga. Cheikh Anta Diop la Tersey.
Waa Kër Laman, sancu gàddu, Daaru Fay, Mbeje, ñépp génnoon rango yu xonq, dox ci lu toll ci 1 kilomètre di fësal seen naqar. Nee na ñeenti dëkk yi ay at a ngi nii ñuy topp ci kilifa yi ngir ñu indi leen courant, waaye boobee ba léegi lépp a tàggatémbe.
Ndax tëral nañu nu fii ay poto poto yooya maxe. Nun danoo sonn, nun jigéeni Touba Toul Kër Laman. Lëndëm bi nun xamuñu télé soso bi ñuy wax, dinoo foogoon ne soso soos la ñu di ko lekk. Ah, dañu noon soso soos la ñu di ko lekk, ndeke soso ci télé lay génn. Nun danoo bëgg a gis sunu bopp ci nguur ak Macky Sall gi, ndax nun jigéeni Touba Toul danoo sonn, danoo toqi, danoo daay. Gis ngeen teen bee danooy root ba min wi piqué nga ñibbi war a tëdd doo tëdd, dangay ne ci sa néeg di yurndu, sàcc yi jël say béy di jël say xar, su sa jëkkër génnee ñu tiire bal mu daanu. Pourquoi ça?
Chef de village bii di Serigne Diouf nee na de lii lu ñu war a jóg la, ndaxte amatuñu benn kaaraange ci dëkk bi. Ñàkkam courant tax na saay-saay ñu ngi leen di songu, di leen gaañ, di yóbbu seen alal.
Dañ ñoo wër, ñi dëkk yi ñu wër yëpp installé nañ leen. Waaw, ñun waaw, ñi ñoo fi des ak dëkk bu ñuy wax yu dul. Bu guddi xasee jot rek ñëpp kenn da ngay toog sa kër, kenn du génn. Barki démb rek am na sàcc yu fi ñëw fii di jël ay xar yi jàmbur, mais bu ñu yuuxoo kenn du ñemee génn.
Lu jëm ci wàllu ndox, jigéen ñi nee nañ manqué na fa lool, ay kilomètres la ñuy dox ngir mën a amam ndox ci teen yi.
Góor ñi dañuy awante teen bi, ndax xam nga ne man mii mënatumaa jukki, maa ngi ci 60 at, su ma jukkee di xax dem ñu yóbbu ma hôpital, ordonnance am ci man wal to mënumaa ñàkk a naan, mënunoo ñàkk a lekk.
Askan wi yeewoo fii ci Kër Laman ak dëkk yu ko war ñi ngi sàkku nag ci nguur gi mu gestu leen, ndaxte de nee nañ Touba Toul bokk na ci commune yi gën a rëy ci département bu Thiès, waaye dara amu fi.
Ñeneen ñu bëgg it ñu gëstu leen commune bu Jokkul Mbelkouk ca département bu Kaffrine. Foofee 33 village yoo xamante ni courant amu fa, ñoo taxaw ni ñoom it sonn nañu ci boobee situation. Waaye it ndox mu sell mu ñu naan ci weeru ko koor wi nag mu gën a tar ci ñoom, ndax mbuusu glace danañ dem ba di ko jëndee mbuus 100, mu di kon métit dëgg. Ibrahima Diamé ak Oumar Ndiaye lañu ci àndal.
Ñàkkum courant ak ñàkkum ndox, dund bu metti kon moo waral askanu Jokkul Mbelbuk ci département bu Kaffrine wàcc ci mbedd mi, amal tooganum ñaxtu pour wane seeni naqar.
Ci kaw suñ mobilisation bu mag bii, bu rëy bii ngeen gis tey, dañoo ñëw pour wane suñ amertume, wane suñu naqar ci ñàkk courant. Depuis 2000, nit ku rot ku jinne, oto bu rot bu jinne jaar na Jokkul Mbelbuk, dajale ñu ci suñ ron kaasiya gi, ci suñ buntu mairie bi, dégg ñu fi courant, wax ji tooy xep booba ba léegi mënuñ gis courant.
34 dëkk yi nga xam ne moom la commune bu Jokkul Mbelbuk ngànk, daanaka benn ci ñoom amul courant, rax ci dolli ñuy jànkonteel ay jafe-jafe yu metti ci wàllum ndox.
Fii may wax ak yow sax am nañ problème mu courant, waaye bu ndox lañ gën a am. Boo xoolee Jokkul Mbelbuk, teen boo xool fii tey ñu ngi ko ubbi ci dëkk bu toll nii en 2017, ñuy wëgg ci teen ba léegi neuf villages, forage bi polarisé. Boo fa demee bañ gëj a am ndox, kenn xamut kañ la. Lu ko waral? Parce que groupe électrogène bi ñu am mënut a yëkkati pompe bi ñu am. Su ñu amul courant haute tension, ndox mënuñu ko am. Ñun loolu lañ jàpp ne mooy régler suñ problème.
Ci weeru koor gi nag dafa mel ni ci la askanu Jokkul Mbelbuk gën a sonn, tàngoor bi métti na, am fi glace doom bu góor la faat ndaw ñi, ñoom jigéen yi sonn nañ ci lool.
Jokkul dañoo dee, dañoo sonn ndax ñàkk courant. Léegi ñu ngi jaayee mbuusu glace 100 dërëm te duñ ay fonctionnaire yu fayeeku. Coono bi tar na trop trop trop, ndax weeru koor bi yaa ngi ci bëgg lu nga dundalee sa njaboot. Benn mbuusu glace 100 mën naa dugg ci njël li.
Lii wane ne nag dund bi ci commune bu Jokkul Mbelbuk métti na lool, rawatina ci jigéen yi amuñu machine wolukaay, amuñu ndox pour faju, faw ñu daw ay kilomètres.
Ca Morolan foofee moom lañu la leen naqar ñu koy xultu moo di carrière ya fa nekk. Nee nañ ma ngay jural jafe-jafe ña yëngu ci wàllug mbay mi, agriculteur yi, waaye it ci seen wàllug wér-gu-yaram dem na sax ba fay indi ay tolof tolof. Maire ba di wuyoo ci turu Yves Lamine Ciss ma nga ci interpellé nguur gi ngir li nga xamante ni moo di code minier bi ñu respecté ko. La Tiercé Cheikh Anta Diop.
Ab carrière bu ñuy génnee béton bu ñu fas yéene samp ci Morolan, ci diggante ñaari dëkk yi di Caay ak Kemaay, soriwul lool Lac Tanma. Lu toll ci 2 hectare la fas yéene jël. Askan wi génn yuux wàllu ci audience publique bi nga xamante ne maire bi mi ngi ko doon amal. Ki nga xamante ne moom mooy maire dëkk bi nee na day autorisation bi ci kaw la jógee, waaye nag jafe-jafe la. Mi ngi sàkku sax ci nguur gi mu taxawu askan wi balaa làmbaay ñaaw.
Population bi yi ci ëpp, maanaam surtout waa Thiaye ak waa Kéemay, d'accord uñ ci projet bi. Loolu moo feeñ ci waxtaan bi en attendant. Mais service technique yi léegi maanaam ñu ngi waxtaan ak promoteur bi pour jéem a maanaam fexe ba population bi gëm lu ñu wax, parce que bu dee engagement yu ñu jël defoon nañ ko, coow du am. Mais bu dee tamit am na ay projets yu fi jaar, defoon na ay engagement, respecté wuñu ko, day indi maanaam population day dem ba dootul gëm ku ñëw. Bu ñu gisee lu baax fii, war nañu aussi participer ci développement Sénégal. Mais loolu na fekk aussi état bi maanaam ak promoteur bi vraiment lépp lu ñu wax ñu dem ko def.
Adama Diémé mi nga xamante ne moom mooy chef de centre d'appui au développement local, dikkoon ci turu sous-préfet bu Pambal, nee na day lépp loo xamante ne matukaay la daañu ko jël ngir gën a aar askan wi, rawatina baykat yi, ba ngaañ te du ci am.
Tiitaange yooyu nga xamante ne population yi génnee nañ ko tey sax, boo demee ci seen document étude d'impact environnemental bi, am na ay mesures d'atténuation bu ci nekk wax nañ ko, ñoom sax reconnaître nañ ko, mais am na saafara bi nga xamante ne moom la ñu teg ci wet gi. Boo ñëwee ci gox di exploiter mbaa di fa def liggéey bu mel nii, il faut nga def loo xamante ne day sauvegarder, day huiler relation yi diggante population yi ak kii.
Askanu Morolan tiit nañu lool, rawatina baykat yi ak ñi fare ci diggante Caay ak Kéemaay. Ñu gis ne carrière yi fi ñu ko fas yéene samp daanaka sorowul lool Lac Tanma. Baykat yi sax ñoom am nañu njàqare, nee nañ sax bu ñu sàgganul mbay mi dootul demee noonu fii ci Morolan.
Mbay mi ak wàllu wér-gu-yaram ca Morolan, njàng mi ak anticipé philo yi nañ leen ko waxee, gone yi xëy nañ sëgg ci di waajal kon baccalauréat bi ak yeneen épreuve yi. Ñaari sujet diggante liberté ak réflexion philosophique. Aminata Mbare Sow, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Ngoné.
Aminata, kon yaa ngi sur le terrain jamono yi, gone yi mënees nañoo wax ni noppi nañ ca yooyu épreuve. Naka la ñu ko gisee? Niñ koy waxee abordable na wala ñenn ñi xaw nañoo tiit gannaaw ba ñu génnee?
Waa ni may waxee ak naw yi nii nag, xale yi génn nañ ci salle yi rendre seen copie ci anticiper philosophie yooyu nga xam ni commencé nañ ko tey. Li ñu mën a jàpp nag mooy xale yu bëri jàpp nañ ni sujet yi c'était abordable, ndaxte nee nañu ñetti sujet au choix yi ñu leen jox yépp jàng nañ ko, maanaam ren amul grève, jot nañu pare seen programme bay réviser, donc c'était abordable ci seen wax. Ñu taseeg benn jàngalekat wàllu philosophie tamit mu dëgg loole ne ñetti sujet yépp la daf leen di invité ci réflexion yu ci mel ni ci liberté ak ci démocratie, mooy texte bi nga xam ni suivi de commentaire la, ak li nga xam ni mooy liberté waa ak la vie en société. Xale yi tamit presque bi ñu leen laajee, c'est la même réponse la ñu jox. Donc pour le moment ñoom jàpp nañ ni sujet yi c'était abordable, jàpp nañu trois domaines lañ leen jox, maanaam réflexion philosophique, la vie en société ak lu jëm ci état de droit ak démocratie. Lu jëm ci nag ci menaces yi nga xam ni waa SAES, maanaam syndicat bi ëmb jàngalekat daara yu kawe, ñu ngi koy def ci déroulement baccalauréat bi. Fii ci anticiper philosophie yi lépp jaar na yoon, surveillant yi ñëw nañu, superviseurs yi également def nañu seen liggéey, donc gisuñu benn gàkk-gàkk ci organisation anticiper philosophie yi. En attendant nag baccalauréat général, maanaam épreuve yi ci des.
Gërëm ko bu baax Aminata Mbare Sow doon ñu xoolal élèves yi ak loolu nga xamante ni moom moo di kon anticipé philosophique bi jamono ji étudiants yi ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ñoom mer ba leen ba woon jàppoon démb, mënees nañu wax ni bawu leen. Ñoom nag seeni koppar la ñuy laaj, ña nga nekkee ca master anglais nee nañ kon 8 weer ci bourse yoo xamante ni fay ñu leen ko, ñu xam leen ni doy na sëkk ba waral ñu daal di baare kon yenn ca mbedd ya foofee. Aminata Mbare Sow la ñu ci moo ñu ca demaloon, ànd ci ak Ibou Diouf reportage.
Tey ji ci suba dañu xëy baare yenn yoon yi ci biir université Cheikh Anta Diop de Dakar. Ñii di ay étudiants nekk master anglais dañuy manifester ngir laajte ñu fay leen seeni bourse.
Nous sommes en colère parce que jotaguñu suñu bourse. Ça fait 9 mois jotuñu suñu bourse. Nous sommes des étudiants en master censés de faire des rapports, te ba léegi jotuñu dërëm.
Bi cours yi démarré ci biir université ba léegi, nee nañu seen dépense yépp ñoo ko yoreel seen bopp.
Suñu xaalis la ñuy laaj, tant que jotuñu ko tamit duñ jàng. C'est sûr et certain que ça va impacter, mais loolu on gère. Kenn ku bëgg akara ñeme kaani, dina impacter suñu étude, mais nous sommes prêts.
Ñoom nee nañu dañoo fas yéene wéyal grève bi, bu ñu leen fayul seen bourse duñu dem ci salle yi ngir def cours.
Mango Aminata Mbare Sow lii dem la woon ci université Cheikh Anta Diop. Tey jii mënees nañoo waxit ni gone yi dàbbaliwaat nañu ko, nañu ko waxee it ci ndorteelu xibaar yi. Am ci gan ngir mu fas yéene ci woon indi ci ay leeral, directeur des bourses Lassana Konaté la ñuy dalal. Monsieur Konaté, maa ngi lay nuyu.
Merci madame Guèye, maa ngi lay moo lay fayu.
Gis nga kon étudiants yi jamono ji yëngal université nañ ko faral di defee ak baare mbedd yeeg dàqanteeg takk der yi jur ay jafe-jafe ca ñay fréquenté daara ju kawe ja. 8 weer ci wàllu bourse, ay étudiants en master anglais, loolu nu ngeen ko mënee?
Waaw, comme ni ma la ko waxee, balaa may ci tontu bi, nga may ma rek ma ndokkeel seen téléspectateurs yi ci weeru koor bi ñu nekk, ñaan borom bi nangul suñu koor gi. Pour revenir bon ci question bi, bon, li ci xaw doy waar, c'est-à-dire boo jëlee université bi ci boppam, master 1 anglais rek la loo moom ñoom ñoo am problème. Xam nga loolu dafay tekki ne que ñoom seen bopp war na am problème, ce qui est spécifique ci ñoom so foofu noonu ci seen département bi foofu. Alors léegi, ce qu'il faut comprendre, maanaam li ñu war a mën a jàpp ci gàttal daal, bourse yi, surtout ñi nekk M1, maanaam ñi door ñëw M1, mooy primo inscrit yi ni ñu koy waxee ci français, ñooñu dañu am traitement boo xam ne ñoom lañ koy jégal quoi, traitement spécifique pour ma mën ko expliquer ci français. Bon, maanaam pour nga mën a fay sa bourse, il faut nga réussir d'abord sa licence ba pare ñu sélectionné la. Te loolu doyul, bu ñu la sélectionné aussi, il faut nga bindu, maanaam il faut être inscrit. Bon, léegi nag su fekkee ne ñun waa direction des bourses amuñu garantie yooyu yëpp, duñu mën a fay. Bon, vraisemblablement li xaw master 1 anglais, c'est que ñoom dañuy nekk ak seen yenn morom master, parce que mooy li ma waxee rek, su fekkee ne fay nañu ñeneen yëpp ba des ñoom, Kon kay am na problème boo xam ne foofu la war a nekk.
Mais ci problème boobu quand même nga réussir inscrire bindu étape boobu yooyu yëpp en 8 mois, quand même ça doit se faire. Xëy na ba waruñu woon mën a agsi fii ci situation bi.
Waaw, normalement, parce que bon, quand même li ñuy wax dëgg la ñuy wax. Toog bu 8 mois xam 9 mois te amoo sa bourse dafa metti. Bu dee dëgg rek la moo tax mu ñuy wax. Bon, mais aussi problème bi mooy maanaa laaj bi kay mooy comment toog nañu ba temps boobu te ñoom binduñu, parce que ni ma la ko waxee ñun.
Donc instant yi c'est seen faute la, ñoom ñoo binduwul ba xëy na yéen waa direction des bourses ngeen xam ñan ñoo war a am ak ñan ñoo war a am ci jot ci bourse yooyu.
Waaw, ci laa doon ñëw, parce que théoriquement bu ñu commencé année bi, c'est-à-dire ci ndorteel at bi, xam nga, bon, présentement université yëpp nag dëkk ñoom ñëpp dañuy am problème de retard de cursus. Cours yi dañuy continuer début d'année bi, ce qui fait que su boobaa soo nee da ngay xaar ba xale yi bindu, du doo door leen fay, kon doo mës a fay parce que defaguñu seen examen yi. Moo tax en général li ñuy def mooy suñu commencé cours yi rek, ñi nga xam ne soit bu fekkee ne jàll nañu wala jàlluñu du impacter seen paiement bourse yi, ñooñu dañ leen di libérer, parce que terme boobu sax la ñuy utiliser, libérer seen bourse, ñu fay leen. Ci ndorteel bi lañ leen fay, c'est-à-dire au mois d'octobre wala au mois de novembre au plus tard. Bon, ñi ci des nag mooy ñi nga xam ne dañuy redoubler, dañuy def redoubler benn classe.
Mooy ñii jot ngeen a libéré ñenn ñi wala?
Non, libéré ñu dinaa ci ñëw léegi. Bon, damay résumer rek. Bon, ñi nga xam ne jot nañu redoubler benn classe, ñooñu dañu am contrainte, il faut qu'ils passent en classe supérieure. Bu ñu jàllee classe supérieure ci lañ dooree fay. Mu des nag ñi nga xam ne ils étaient en fin de cycle, maanaam ñi nekk licence wala master de deuxième année bi. Bon, le cas, maanaam cas xale yi nii la mooy ñi nga xam ne ñooy grève temps yi, ñoom licence la ñu nekkoon L3. Bon, il faut que ñoom ñu jàll comme ni ma la ko expliqué. Bu ñu jàllee ba pare, ñu sélectionné leen. Suñu la sélectionné du doy aussi, il faut nga bindu. Bon, loolu nag dafay jël temps parce que comme ni ma ko waxee, examen yi bon pareeguñu. Bon, mënuñu leen fay comme ça. Ce qui s'est vraisemblablement passé mooy ñoom ils sont pas dans, nekkuñu ci liste bi ñor ñun, liste inscrit yi, parce que chaque fin de mois bu demee ba.
Université moom moo leen joxul liste yi wala fan la yéex-yéex boobu am quand même ba pan? Parce que man xëy na li ma jaaxal mooy ni nga ko waxee, diiru 8 mois war nañ mën a xam quand même fi ñu féetee, ñu lett leen wala ñu firi leen, kuy jot sa bourse jot ko, ku jotul xam ne xëy na yow koppar yooyu amoo ci droit.
Non, ñoom seen bopp sax xam nañ nu muy demee, parce que ni ma la koy expliquer, dafa am ay étape étape. Bon, étape yooyu nag ça dépend ci résultat yi ñoom ñu am, parce que bu ñu jotee ba am ay retard ci examen yi, évidemment dafay répercuté wu ci fay bourse yi. Léegi ce qui s'est passé, chaque fin de mois ñun dañuy laaj waa direction des systèmes informatiques, maanaam système direction bi nga xam ne mooy gérer inscription yëpp ci université. Donc bu ñu demee ba fin du mois, ñoom ñoo ñu jox liste inscrits yi, ñun ci la ñuy sukkandikoo fay étudiants yi. Ku ci bokkul nag doo mën a fayeeku. Ñoom, ce qui se passe, dernier état yi ñu def bokkuñu ci. Bon, te dinaa ci jolli dara, dañu leen rencontré, dañuy toog ak ñoom lu mot au moins trois fois, ñu dem université ci seen bopp def réunion ak ñoom, ma expliquer leen ci lu leer te bokku leen ci liste yi, donc mu leen fayeeku présentement. Li ñu wax ñun mooy que mënuñu xaar, comme ni mu ko expliquer ci élément bi. Dañuy sonn, loolu la ñu wax. Mënuñu xaar fin du mois.
Mais am nañ droit ci bourse yi quand même.
Non, am nañu droit ba évidemment am nañu droit, mais am nañu droit à partir du mois.
Mais bokkuñu ci état yi, boo nee bokkuñu ci dernier état yi, dafay mel ne xëy na jotoon nañu, mais ni nga leen déggee, ñoom jotaguñu dara.
Non, Jotuñu, je confirme que jotuñu, hein, parce que du ñoom ñëpp la. D'ailleurs boo xoolee étudiants yi bariwuñu, ñi nekk ci situation boobu bariwuñu. Bon, parce que ni ma la ko expliquer, il faut que ñu jot ñun liste yi. Bu ñu amee liste yi, ci lañ mën a fay.
Liste yooyu kañ la war a mën a ñëw wala?
Wala xëy na wolof bi moo demee loolu, mais li may expliquer mooy chaque fin de mois, université bi ci boppam moo ñu yónni liste inscrits yi, parce que ils s'inscrivent de façon progressive.
Ça dépend encore de l'université.
Donc chaque fin de mois il faut nga def mise à jour liste bi. Suñu jotee liste boo xam ne par exemple yow madame Guèye sa tur nekku ci, doo mën a fayeeku, da ngay xaar beneen weer bi di ñëw. Bon, ñoom ñu ngi ci weer via liste mai 31 mai, liste bi ñu jot à la direction, parce que vérifié nañu avant ñu dem seen réunion yi. Bon, mais ce qu'ils veulent, dañ ne ñoom mënuñu xaar, il faut que non seulement ñu defee leen ay état spécial, maanaam bon état ñu ber leen ñoom, ba pare ñu fay ko avant le 15, le 15 bii la, le 15 juin.
Mais quand même, est-ce que tam amuñu un peu raison? Ils n'ont pas suffisamment attendu.
Non, non, ils n'ont pas raison. Ils n'ont pas raison, parce que li ci ne moom kenn mënuloo fayeeku tant que bokkoo ci liste yi, parce que M1 yi, encore une fois de plus, il faut.
Léegi ñu ko war a régulariser liste yooyu, ñoom lan la ñuy xaar?
Non, régulariser nañu ko ci dernier liste yi.
Kon kañ la ñuy mën a fayeeku?
Fin du mois rek, parce que ils sont au courant. Bon, loolu dañ ko leeral ci réunion, nee naa la.
Donc ñoom 15 jours yi ñuy xaaraat, loolu lañ
Mënut a nekk. Il faudrait que ñu xaar ba fin du mois, parce que état spécial mënuñu ko def léegi. Loolu laa leen expliqué bi ma toogee ak ñoom université, te xam nañu bu baax li muy wax. Li ñu def nii laa dañuy bëgg a def di forcing pour peut-être obliger autorités yi di def beneen état qui leur spécial. Loolu mënut a ne. Loolu laa leen waxoon. Et puis def naa ba léegi maa ngi ci. Bon, li mën a nekk mooy ñu xaar fin du mois, parce que ils seront programmés ci état yooyu. Bon, léegi nag su fekkee ne ñoom mënuñu xaar loolu, dañu bëgg un état spécial. Ah bon, man mënu ma def loolu bon vraiment.
Est-ce que amul benn possibilité état spécial boobu ngay wax def ko? Parce que ñoom ni ñu ko expliqué, wax nga ko, ñu ngi dund ay jafe-jafe. Xëy na am na ñu bari ci xaalis boobu la ñu yaakaar, xaar autant de temps, xëy na jàppal bàyyil di lijjanti dëbb dëbbal, xëy na 15 fan yi bari na bariwul. Amul benn possibilité jamono yi pour defal leen état spécial boo xamante ni nañ mën a jot xaalis bi, foog ñu xaar?
Non, gis nga, le problème, c'était beaucoup plus compliqué que ça d'ailleurs. Bon, li xew dëgg-dëgg mooy université, xam nga, présentement inscription bi dañ ko repousser, parce que dernière date, dernier délai d'inscription bi, le 5 mai bi passé la woon. Mais avant loolu amoon na benn premier deadline boo xam ne ñoom ñii nekk M1, et c'était un problème boo xam ne université bi yëpp la concerné woon, binduñu woon. Bon, bu ñu leen laajee lu tax bindu leen yéen, nee nañ ma amuñu xaalis pour fay frais d'inscription yi. Ma ne leen bon, loolu du problème. Bu fekkee ne yéen mu leen fay, léegi na ngeen ma yónni seen liste yi. Est-ce que comprendre li ma wax? Nañ ma yónni liste yi, donte sax bi jotaguñu bindu d'abord, mais envoyé leen ñu liste yi, comme ça ñu fay leen. Su ñu leen fayee, booy bu ngeen jotee xaalis bi, ngeen dem fay li ngeen war a fay seen droit d'inscription yi. Bon, xëy na peut-être ñi sant Cissé yi dinañ jaar noonu, duñu bindu sax, mais loolu garaawul quoi. Mais au moins kaay leen ngeen jox ñu liste yi, ñu fay leen. Bon, ci gàttal daal.
Mais loolu bu ngeen ko mënee, bu ngeen leen mënee nangul, xëy na ñu jox leen liste yi ngeen fay leen, lu tax tey jii du ngeen leen fay pour régler le problème?
Non, bokkul, parce que loolu on peut le faire, ça da ngay def état bi avant, comme ça bu ñu demee ba fin du mois ñu mën a fayeeku. Mais ñoom li ñu bëgg mooy tout de suite et maintenant nañ arrêté lu ñu def yëpp, ñu defar leen seen état, parce que bariwuñu. Ah, mooy li ma la wax.
Ils sont au nombre de combien exactement?
Bon, je sais pas exactement, parce que moi j'ai pas les statistiques, mais li ma la mën a wax mooy.
Environ.
Li ma la non, je peux pas me hasarder à donner un chiffre, mais ils doivent être une minorité, parce que li ma la wax, département anglais bi rek la. Boo jëlee fac lettre ci boppam, ñoom rek ñoo nekk ci mbedd bi di kaas. Ak peut-être quelques-uns de la faculté de sciences, mooy ñi nekk master 1 enseignement yi, peut-être ñooñu la. Mais loolu
Kon daal fin du mois la weer bu dee bi la situation bi di régler en quelque sorte.
Ci wax dëgg yàlla daal, man ci li ma jàpp daal, loolu laa leen mën a tontu, te loolu laa leen waxoon aussi bi ñu leen di rencontré. Te comme ni ma la ko waxee, on les a rencontrés au moins trois fois ci même question bi. Bon, fu ma jàppoon rek foofu laa jàpp. État spécial à payer avant le 15, kooku c'est pas possible. Il faudrait quand même que ñu qu'il soit un peu plus raisonnable que ça. Nañu xaar ba fin du mois, ils seront payés à la fin du mois.
Kon daal nañu muñandi ba weer bu dee ñu door a jot ci xaalis boobu. Monsieur Lansana kon Konaté la ñu doon dalal, moom mooy directeur des bourses, doon indi ay leeral ca kon la xew jamono ji ci étudiants yi nekkee master anglais foofee di laaj kon seen ay weer bourse yoo xamante ni jotuñu ko. Monsieur Konaté, ñu lay gërëm ci disponibilité.
Merci madame Guèye, merci, merci bien.
Jaajëfal ko kon bu baax a baax. Wee ci wàllu xibaar yi, dem ba Pakao fële ca Sédhiou. Foofee jàpp nañu ni immigration clandestine bi moom laal na leen bu baax a baax, ba waral nag ngir saafara ko xaw faa dëcc ndaw ñi lëkkoo nañ ci ak Espagne ci ay projet yoo xamante ni kon danañu ko fa financé ci village boobee ñu naan Sandiniéry, diggante kon wàllug mbay mi ña ca yëngu ak soxna yi ku ca ne kon gis nañ ni xëy na bu ñu la taxawoo ci ponk sangam mbir mi dana soppi situation. Bakary Konté Sala Samb.
Zone Pakaaw yëpp am ci jafe-jafe ci immigration clandestine am doole lool fi ci diwaan bi. Loolu moo waral coopération espagnole, association ADEIC daal di ñëw installé ci Sandiniéry.
Association boobu mooy def effort pour uti ay ndimbal, financement, pour ñëw jox ko population locale yi pour mun a téye leen.
Bañ a jël gaal bi pour dem Espagne wala dem bitim réew.
Fu mu nekk nii nag 120 femmes ñoom démarré nañ benn projet de maraîchage.
Pourquoi pas réussir ici? Ça, quand on reste ici, comme
Lu tax mënuñu toog réussir fii ñi def comme ñun jigéen ñi, ndaxte ñun nag ñu ngi nii maraîchage la ñuy def. Projet yi mel nii day tax ñu mën a xeex immigration clandestine, ndaxte nit yi faatu bëri na ci immigration bi.
D'affronter cette immigration qui est un fléau.
Benn tracteur, ay projet de microfinance fu mu nekk nii financé nañ ko fii ci diwaan bii.
Am na infrastructure yi des yoo nga xam ne comme pompe solaire bi pour maanaam ñu bañ a root ndox bi ak loxo. Donc boobu moo des pour ñu installer ko. Donc ñu ngi ci kawam parce que entrepreneur bi moo pareegul d'abord. Bâtiment bi aussi taxaw na, commencé clôture, toituré nañ ko, def des na bunt yi ak finition yi mooy des. Boobu aussi dina kii pour ñi ñuy dëkk fa pour mun a surveiller tool bi bu baax, parce que tool bi ferme agricole la tudd.
ADAIC di ne dañu bëgg tabax benn centre de santé fii ci Sandiniéry.
Nous avons besoin d'avoir.
Ñun nag ñu ngi ut financement yi bëri pour ñu mën a réaliser suñuy projet yëpp yu mel ni ñu mën a tabax benn centre bu santé, def benn kër boo xam ne pour sage-femme, beneen kër bi pour infirmier, wante tamit tabax tam beneen kër pour volontaires yi.
Ça, c'est une chose très importante par ici.
Après Sandiniéry, Fossar Souané, président association bi, di ne dinañuy élargir seen projet ci yeneen diwaan yi nekk fii ci région bu Sédhiou.
Secrétaire d'État di it maire bu Djinaky moom la ko naqari moo di ci 25 village ya nekkoon na ca commune am 2014 ba léegi du dara loo xamante ni tukkee na ci PUDC ñu defal leen ko. Mu daal di xamle loolu ci tournée bu mu doon def ca diwaanam, doon fa xool chantier étatique yi sax ci wàllu ko courant la nga xamante ni kon jot nañu ko fa def. Moom Moustapha Lo Diatta àdduna ca micro Boubacar Diassi, caméra Lamine Mandion.
Tamit population yi tamit ci sama doxin bi wax nañu tamit ay problème yoon bi. Loolu tamit def nañu ko suñu problème. Tamit dañuy continuer di plaider comme pour que PPDC au moins ñu may ñu benn yoon. Xam ngeen PPDC tamit liggéeyam mooy taxawal yoon yi, mais amul benn yoon ci commune de Djinaky. Ça, c'est pas normal, parce que quand même nous, on est une commune qui souffre beaucoup, nga xamante ne métti na fu ñu jógee, vraiment métti na trop. Te maa ngi ñaan tamit vraiment autorités yi étatiques yi compétentes vraiment ñu dimbali ñu, au moins ñu am vraiment benn piste. Donc loolu mooy sama tànk tey. Vraiment kontaan naa ci visite bi. Vraiment li ma gis daal dal na xel. Population yi vraiment gërëm nañu président de la République. Ñu ne boo demee wax président de la République dinañ koy gunge, te kontaan nañu, gis nañu li mu liggéey.
Abdoulaye Bibi Baldé moom orpailleurs yi lay waxal ñu fexe ba jamono ju ñuy wër or boobee bu ñu jëfandikoo yenn produits chimiques yu demee ni kon ay mercure ak cyanure, ndax li mu mën a jur ci loraange kon dafa bari. Mu àddu ci micro Miss Moussa Omar Gueye, caméra Amadou Diédhiou.
Moo xam si wàllu orpailleurs yi, maanaam ñi ut or, xam ngeen li ñuy agressé environnement dafa bari. Ñaari produits yu ñuy utiliser mu ngi lor askan wi, mu ngi lor jaww ji, mooy cyanure ak mercure. Xam ngeen ni produit yooyu, wax nañ ko sànq ci français, suñ ko jëfandikoo fii ci Kédougou mun na dem ba lor waa Ndar, parce que day dugg ci fleuve bi, traverse parc bi, donc lor animaux yi fa nekk, dem Falémé, rejoindre fleuve du Sénégal. Xam ngeen ni fleuve yi yëpp ci géej yi la ñuy dem, donc dinay dem ba barrage Diama. Donc moo tax ñu ngi ñaax suñu mbokk orpailleurs yi ñu bàyyi di utiliser produit yooyu. Ñun commencé nañu def ay démonstration ministère de l'environnement pour ñu changer méthode d'utilisation mercure ak cyanure pour ñu récupérer seen or.
Ma ngoog ci wàllug lorange ci orpailleurs yi nga xamante ni noonu la ñuy liggéeyee ci wàllu wér-gu-yaram ba tey ji ak service neurologie. Jàpp nañu ni yenn xeetu jàngoro yu demee ni kon ay sciatique, hydrocéphalie wala yenn infection yi dañu koy jànkonteel jamono joo xamante ni ñetti service cote lañu nimiku ci Ndakaaru gi gépp. Spécialiste bëgg nag ñu décentraliser ko, wut yeneen i neurologue ñu gën a bari ci biir dëkk bi, waaye it ci wàllu jumtukaay loolee ñu gën ko yeesal. Fatou Kiné Dem, Mame Biram Diouf, Thierno Laurent Mendy.
Ndigg luy metti nag bari na ay façon. Ndigg li rek mën na metti, mën na wàcc ci tànk yi, nekk sciatique.
Lii ñu naan sciatique bokk ci jàngoroy neex jëm mag itam bokk ci yi koy yombal.
Loolu ci mag ñi moo ëpp ci feebar yi. Léegi am na yeneen feebar yi aussi yu jàll ci mag ñi, maanaam ay tumeur, ay traumatisme crânien, maanaam ay xeetu gaañu yu ñuy gaañu ci seen bopp yi.
Hydrocéphalie lii nag ñu koy gën di seetlu ci tuut tànk yi.
Ay infection comme lu mel ni ay dëtt yu am ci biir bopp. Mën na am tam ñu am ay feebar yooyu nga xam ni xale yi, seen xale yi liir yi wala xale yu ndaw yi, seen bopp yi dañuy màgg di màgg, ñu koy wax hydrocéphalie.
Xeetu jàngoro yi nag buñ ci teelulee jukk mën naa jur ay jafe-jafe lu aju ci wàllu paj mi itam du ñëpp ci mën a jote.
Pour Sénégal, prise en charge bi xaw na cher parce que même hôpital Fann nga xam ne moo gën a néew ay tarif yu ci bëri, dañuy obligé di wax assistance sociale bi mu ñëw intervenir, def enquête pour ñu wàññi ko, parce que yenn intervention yi lu mu ndaw ndaw, patient bi mën na ci génnee lu toll ci 100 000 francs, c'est-à-dire 20 000 wala lu ëpp loolu.
Yombal paj mi lu am solo la naam, waaye la ñu war a def itam mooy fexe ba diiwaan yi ci Sénégal mën a jote ci xeetu paj mi, ndax ñetti service neurochirurgie yi nekk fii ci Sénégal yépp a ngi ci Ndakaaru. Leneen lañu war a def itam mooy gën a tàggat ay spécialiste.
Président kon Youssou Ndour jiite Groupe Futurs Médias dalal démb yenn kon ci employé ma, sargal leen bu baax, rafetlu seenub liggéey gannaaw ba ku ca ne ca sa domaine defee ca jaloore ba kon ñenn ñi taxaw reconnaître ko. Bokk ca ñamu recevoir Kouthia, Bessel Bass, Chimère Lopi bu l'Observateur, Alioune Badara Seck di it journaliste photographe. Yëg-yëg googu mu am ci ñoom nag ba kon dalal leen ñoom liggéeykat yi ña nga ko cay delloo njukkal. Laysatu Pay, Younous Diatta.
Ku def lu rëy am lu rëy. Abou Bilal, Bessel Bass, Chimère Junior Lopi, Alioune Seck, Charles Faye ak groupam Jàkkaarloo, ñoom ñëpp nag ñu sargal leen, jaajëfal leen. Ki ko def du kenn ku dul PCA bu Groupe Futurs Médias, Youssou Ndour. Li ko waral nag mooy liggéey bu am solo bi nga xamante ne def nañu ko ba seen ay njoñ remarqué ko. Employé Groupe Futurs Médias yi nag ñoom kontaan, am mbégte bu rëy.
Je suis vraiment satisfait aujourd'hui. Mon patron, le président directeur général du Groupe Futurs Médias, m'a félicité avec mes collègues animateurs et collègues journalistes qui sont de l'Observateur. J'étais tellement heureux de voir d'autres collègues recevoir un tel prix et cela nous encourage et nous motive pour mieux travailler, encore travailler. Je pense qu'il est temps aujourd'hui, tous les travailleurs du Groupe Futurs Médias, de montrer que donner, rendre la monnaie à notre patron. Rendre la monnaie à notre patron, c'est parce qu'il faut prouver que tu es un artiste. Aujourd'hui, c'est un grand ndogu chez moi. J'invite tous les gens qui ont vu ça. Bon, si l'élément est passé après le ndogu, restez chez vous.
Ñi nekk quotidien L'Observateur, ñoom nee nañu dinañu gën a liggéey, gën a xarañ ci seen liggéey, ndax lii du ñëpp ñoo ko am bés bu nekk.
Donc c'est un sentiment de fierté et d'honneur pour nous. Donc les sentiments d'encouragement aussi, il a tenu à nous encourager à persévérer de l'avant. Donc on va suivre ce chemin comme il nous l'a indiqué et espérer aller de l'avant.
Cela prouve encore une fois l'humilité qu'a l'homme, parce qu'il a dit tout à l'heure, ils auraient pu nous confier au directeur général Birane Ndour, mais il l'a pas fait. Il a préféré de venir en personne nous recevoir. Donc c'est une marque de confiance vraiment et de considération qui me va droit au cœur. Et je considère que tous les lauréats des différents prix ont été aussi émus.
Ginnaaw bi nga xamante ne seen ay njoñ sargañ lañ leen ginnaaw liggéey bu am solo bi ñu yàgg di def, ñi liggéey ci Groupe Futurs Médias, seen employeur di Youssou Ndour recevoir leen, sargal leen, jël sax ay enveloppe boole ko ci muy sukkaru koor.
Aïssatou Paye dal ci yéenekaay yi la ñu xëy ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Maître El Hadji Amadou Sall bu Parti démocratique Sénégal moom la L'Observateur xëy jagleel xëtamu njëkk. El Hadji Amadou Sall, maître, président commission communication organisation bu Parti démocratique Sénégal, manko gi mujj ci tasaaroo dellu si Abdoulaye Wade gi ñuy wax na ñoo ngi koy dégmati di ko xaar ci réewum Sénégal ngir mu war a ñëw war a doon tête de liste ci campagne yi. Lii ak yeneen i ponk, maître El Hadji Amadou Sall waxtaane na ko ak waa L'Observateur. Nee na yi lay Parti démocratique Sénégal, maanaam vocation ba du ñu topp ci ginnaaw Khalifa Sall. Parti démocratique Sénégal du parti buy nangu ñu koy nappaaje wala ñu koy dëggaate. Tey ñi taxaw naan PDS Abdoulaye Wade la, bu ci Abdoulaye Wade jugee dara desatu ca. Maître El Hadji Amadou Sall ne ñooñee nañu xaar ba liste législative yi génn, bu ñu gisee la ca nekk dinañu xam ne Parti démocratique Sénégal du Abdoulaye Wade rek, am na ñeneen ñu ca nekk, ñeneen ñu mën dara. Liste yooyee mu tudd mu di liste yu soxal wootey député yu 30 fan ci weeru sulet yi. Anki dina kay moom la xëyee. Ubbi leen journal bi, les listes du chaos, nii la leen journal bi tuddee, ndax bari gu ñu bari, ndax ñoo ngi séentu 49 liste, mu nar a doon coono ci état bi leen war a defaral ay bulletin, dooni coono ci aju woote ji, ndax coono weesul war a woote dugg fa ngay woote bëgg a jël lu ëpp 40 bulletin. Te Moustapha Diakhaté mi jiite groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ne ci xët mu njëkk enquête dina kay loole ak yàq weesu ko, ndax 40 liste ak juróom-ñeent ñuy wax faw liste bu ci nekk lu mu gàtt-gàtt da nga ko defaral 7 millions yi bulletin de vote. Modou Diagne Fada nañu loole lépp li muy wane moo di xayadi gu système de vote bu Sénégal bi xayadi. Ousmane Badiane bu LD di Ligue démocratique ne ñu li raam ci ñag bi la jëm, ni 40 liste ak juróom-ñeent yooyee ñuy wax bu ñu ci jugul bés dina ñëw mu romb ko. Ma romb loolee te jàll ci La Tribune mi ñu xamal ne ginnaaw suba ci àjjuma ji di yem ak 9 fan ci weeru juin ca la ñuy siiwal liste yi jëm ci wote législatif. Waaye mbir yi tàmbali naa jaxasoo te le 9 yegg seegul, ne liste yi bari na coow, tendance yi ñëw ne ko danduma. 9 fan ci weeru juin ca la ñu war a wane li nekk ci liste yi, 9 fan ci weeru sulet ñu ubbi campagne bi. Yeggaguñu ca, waaye gaay yi xaaruñu ko, ñoo ngay campagne ak di coowaloo te dara xewagul. Xew-xew yi nee nañu aayul, ki xewoon te mel ne kuy bëgg a xew yi moom la teemuñu xëy mu di Aminata Touré, premier ministre Sénégal ba woon. Mimi Touré borom accélérer la cadence, yéen kaay bi nañu jamono ji dafa mel ne kuy accélérer di dellu gannaaw ci wàllu politique, ndax foogoon na ne mooy doon tête de liste Benno Bokk Yaakaar, bu ñu gañee mu dem jiite ji Assemblée nationale, waaye mbetteel mu rëy la ca jële ba ñu jëlee Mohamed Ibn Abdallah Dionne def ko tête de liste. Tête de liste initiative 2017 mu di Khalifa Sall ma ca kaso ba, ay farandoom ñoo ngi seet nu ñu ko fa génne. Vox Populi nañu pexe mi ñu teg moo di fexe ba dajale 2 milliards yu manqué 40 junni yi ñu koy toppee moom Khalifa Sall, mu di 1 milliard 800 millions. Bu ñu ko dajalee ba mu mat ñu jël ko joxe ko caution, bu ko defee ñu génnee Khalifa Sall ci kaso bi mu toog xaar ab layoom. Ñi ànd ci wutum caution boobee ba signé ko, Vox Populi nañu ràññee nañu ci église bi, ràññee ci waykat bii di DJ Awadi, honorable député Hélène Tine, Ouza Diallo, Serigne Assane Mbacké, Moustarchidine yi ak njabootuk Doudou Ndiaye Coumba Rose gi. Les Échos ne ko ak journaliste bii di Pape Alé Niang ne moom it bokk na ci ñi signé yëf yi. 2 milliards yu manqué 200 millions la ñuy wër, 6 milliards moom la banque CBAO di toppee Bokar Samba Dièye. Le Quotidien nañu jaaykatu ceeb bii di Bokar Samba Dièye sisir nañu ñetti këram, yoon teg na ci loxo ndax xaalis bu mu yoreel banque. Li ci journal bi gis ba bindu ko moo di Bokar Samba Dièye ne rit plus.
Mamadou Mouhamed Ndiaye ñoo koy gërëm ci yéenekaay yooyu, jaajëfal leen bu wér yéen ñi doon teewlu xibaaru digg bëccëg bi. Rédaction bi incha Allah dana dellu si 19h 20h ci yeneen i xibaar. Di leen ñaanal ngeen yendu jàmm kon ak programme Télévision Futurs Médias. Jërë ngeen jëf.